Ñu ngi toppa suñu bakken, toppa jéegoy Iblis, te suñu borom bi ne wala tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp mukk jéegoy seytaane. Kon laay Mamadu, nanu déglu Yàlla suñu boroom ci làmmeñi yonentaam yu tedde yi. Yàlla nag
Buur Yàlla méngoo la, nga jox ko keneen mu seetaan la, mbugal la.
Waaw.
Wanaafiu Yàlla ku am teraanga mooma, wa daaru ku am safaan ba mooma. Li war ci jaam bi mooy mu jaamu boroomam te sellal jaamu ga mu raw fa boroomam.
Neexul, neexul ay nit tàmma dara ne maam yaag nangam ak nangam nga ñëw bëgg leen see jële. Yonent bu fi Yàlla yónni, li ñu ko jëkk a tontoo: inna wajadna abaana ala umma wa inna ala asari muqtadun. Sunuy maam, sunuy maam, sunuy maam, sunuy maam. Waa xanaa da nga fàtte ne ndawal Yàlla moo taxaw di wax ak yow. Yàlla kenn du ko tontu. Yàlla bu waxee sami'na wa ataana moo ca war a tegu. Waaye Yàlla suñu boroom kenn du ko ne lu tax. Seydina Majoon daan na ko wax, Yàlla na Yàlla yokk leer. Laa yusalu amma yafal. Yàlla li muy def kenn du ko lu tax, déedéet. Te ku ci ne Yàlla la ngay def dina la ne lu tax nga def nangam. Waaw, kon Yàlla suñu bari na lum ci absenté te ci ñun la. Bari na lu mu fi absenté te ci ñun la. Kon nañu wéetal Yàlla ci suñu dund te gëm Yàlla te xam ne lu la Yàlla mënal jox yow, lu la Yàlla joxul mbindeef mënu la koo jox. Boo yaakaar ne booy ñaan Yàlla day yéex, gis nga nit dina toll foofu. Am na koo si dugal ci ñaan Yàlla daa mbir Yàlla moom yooyu moom déedéet, li ne jooni gaaw li ñu bëgg lu gaaw loolu Iblis moo koy faral di def. Xuliqal insaanu ajula, doomu aadama dañ ko mooñaale ak yàkkamti. Tey jii koo ci demoon di koy def ñaanal ci Alxuraan ak yooyu dafa jàppe ne dafay yéex, balaa exili kay dal dal kaay, moom loolu la jàppe. Boo koy wax sarax si Yàlla digleet dalay da koy jàppe rek ay caaxaan. Kon nanu wéetal sunu boroom. Laay Mamadu, loolu mooy muxaddima bi nga xam ne moom la ñuy ubbee, muy dara dara ci li nga xamee ne moom la ñu Yàlla digal. Awwalu waajibin alal abidi maarifatu rahmaani bi tawxiidi. Njaal beenuk li war jaam ñépp mooy ñu xam Yàlla. Naka lañu xame? Bi tawxiidi, ci wéetal Yàlla. Tàmmuñu ko ñun. Gis nga booy wax ci Yàlla, ñu ngi nelaw, ñee ngi waxtaan, ñee ngi reetaan, ñee ngi bébbali. Loolu Alxuraan la wala déet? Waaye ay bu ma duggee ci keneen ku dul Yàlla, ku fees ci seen ab xol, ku ne di yëngatu. Yàllaay wax de. Lu tax? Mooy Yàlla moo newul ci ñun. Lu bari si ñun sàggan nañu ba mbindeef feese seen bët, Yàlla amu ca place. Looloo tax lu ñëw duñ ca sóor Yàlla, mbindeef lañ cay sóor. Koo ne woon fii boo duggee ci xabru bi bul ñaan Seydina Limaamu Laay, bu ko def, mu tuumaal la ci sa pas-pas. Dana ay téere la jàng wala nangam ak nangam moo tax muy wax loolu. Kan la ñuy ñaan? Wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa iza daan. Seydina Limaamu lan la wax? Wax nga ko sànq, da nga continué wul bind bi. Waaw, ndax fa mu daaneele mooy dane warju rahmatahu bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen di yaakaar yërmande Yàlla ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga loolu? Ñaan yaakaar yërmande Yàlla la. Mu ne yaakaar yërmande Yàlla ak yonent bi, déedéet, yaakaar leen yërmande Yàlla ba ca gën a rëy mooy ñaan ci ay anamam yépp, ñaan bu ñuy jëf ak bu ñuy wax. Waaye mu ne ñaanal Yàlla, yaakaaral yërmandeem ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon loolu la ñu jàngal. Sañ na maa ñaan Yàlla ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye du ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal kay loxo, amaguma boroom kër, amaguma soxna, amaguma liggéey, amaguma doom. Yooyu boo ko fa waxee, boo ko gisee yaa ngi ci problème. Njay lay tudd, ndax moom jàngalewul loolu. Ma ne tey boo koy wax ñu tuumaal la yow. Yow mi koy wax lañu naa sa pas-pas dëgërul. Waaw, loolu nag doon na la. Firaw na sax yeey dem na bay wax Musaa ne ka ab yéefar la. Firaw na moo naa Musaa ab yéefar la. Firaw na ak waa këram ñoo ne Musaa dafa ñëw si suuf ngir yàq suuf si. Xoolal loolu, jàngoro ji ngay dindi moom la ñu ne moom nga am. Loolu boo ko toppee ci Alxuraan bari na lool lay Maxtaar ci mbiru yonente yi ak xeex bi dox diggante dëgg ak neen. Gaañi Yàlla fi ne kalaa wax ci yonente bi da ngay wax ci Yàlla ba noppi. Kalaa wax ci yonente bi da ngay wax ci Yàlla ba noppi. Kalaa seede yonent ak yonente bi da ngay seedeel Yàlla ba noppi. Ashhadu an laa ilaha illallah, loola ngay jiital ba noppi. Ci sagal gi mu sagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may ko beneen yonent, tasrif gi mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nag ginnaaw bi nga seedee loolu, seedeelal ma sama yonent bi nga new ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Kon loolu mooy yoon. Mbir mu ne da nga koy teg palaasam, mënoo jël yonent bi di ko dendaleeg suñu boroom, waxuma laa di ko teg ci kaw suñu boroom. Yooyu la yonent yi ñëwoon ngir jële ko fi. Ku ko fi indi ñu delloo la ka. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Mu ne sama mbir mii ma leen indil, képp ku ci sos lu ci bokkul dañ la koy delloo. Xam nga dañ la koy delloo dina yomb a dégg, waaye buñ la ko delloowee ëllëg di nga ko gàddu indi ko layoo ceeg sa boroom. Moo tax gaa ñi léegi diine ji lu ne lañ ciy fent, waaye ku ko ci def sa bopp nga koy def. Neex na léegi ku nekk di kontaanaka lu ne yaa ngi ciy dugg, tëdd sam xel lu mu la may rek nga indi si diine ji di ko doxal. Defe ne yaa ngi ci dara, nit ñi di la jay nga defe ne yaa ngi ci dara, da ngay nax sa bopp. Dama ne la Yàlla day jay nit, di ko jay, di ko jay, di ko jay, mel ni ku fi newul. Ba noppi nag la muy jëf moom bu koy xool day mel ni dëgg la, te fekk ay neen la. Yaa ngi dégg? Bu ko defee yoneen nee ne bés bu la nee nit nee ne keroog doo ko rëcc. Gaa ñaa ngi koy def. Diine ñu ngi ciy sëf lu ne, bés bu jot nga gis fi lu bees. Da ngay wax ba mu jegi yow si sa jëmmi boppa, tuuma dalay toppa. Waaw, waaye lu neex waaye defal. Ida lam tastaxi fasna maa sita, la Seyna ma joon daan wax. Lu waay def boppam, ku yaakaar ne diine da ngay tëdd di nelaw, mu neex la rek nga fent dugal si diine, da ngay nax sa bopp. Diine bëggul lu bees, bëggul lu bees. Kullu muxdasatin bida wa kullu bidatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Iyaakum wa muxdasatil umur, moytu leen ak yu bees yi ñuy sos ci sama ginnaaw. Nee na lépp lu ñu sos sama ginnaaw ay bidaa la, te dëppoowul ak diine surtout. Nee na nag bépp bidaa nag ak sànkute la, te sànkutu genees sa war a lay mujj. Ginnaaw bi nga uyoo yonent bi, fexeel ba uyu googu ko uyu jariñ la dara. Waaye ñun déedéet, ku la gën a rëy wax dàqalaa fent lu bees. Laay Mamadu, diine ji démb ak tey laay wax nag, bëggul lu bees, bëggul lu bees. Diine ji dum xel. Diine ji da ngay gis ci mbooloo sàngam wala ci télévision sàngam, lii yéem na la, ñee nga leen si, neex na la, nga ñëw indi ko fii. Déedéet, ay caaxaan la. Caaxaan yooyu nag ñu ngi si. Ku mu neex nga xool ñee ay nit ci dara, looy ñeewaate, yaa gën xëy, yaa gëm xayru xalqillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen ñeetaan wala déet. Ah, du libaas nag loolu la wax. Ku ma koy waxal.
Bu leen ñeetaan di rootaan mbaa di xaaraan ba nu teen kay saful géej yaa ngi baax. Waaw, ba nu teen kay saful géej yaa ngi baawaan. Waaye Kay saful géej yaa ngi baawaan.
Defe naa loolu dégg nañ. Waxoon naa ko ci ñaan ak sang bu tedd bi Seydina Baye Seydi Thiaw Laye. Wax naa ko fii ni mu xëre woon ci ñu téye diine ji, ndax li ñu Yàlla jox moo gën. Bu ñu sàgganee ba mu rot ci sunu loxo dinañu ko ñàkk wala déet. Waa ku sa mbir àgg foofu, kuréel bu yiw bi fawqa ngeen kuréel yonent bi ngeen.
Ku dul Yonent bi ñeena leen lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen sujjoot ci Muhammad. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen sujjoot ci Muhammad. Lu jiitu tey la Yàlla noon di ngeen sujjoot ci Muhammad.
Yonent bi la fi jaar sallallahu alayhi wa sallam démb ak tey, la muy def ci wax yu la koy teg, kenn ëpp kam xel. Li Yàlla bind moo ci gën a réyam xel. Amul lu mu ciy def ci diine teg ka cim xelam, amul lu muy gis feneen mu yéem ko. Laajal Seydina Omar ak lenn ci ay saabaam ba ñu jëlee tawreetu Musaa nekk ca rek sëgg ca, mu yéem leen ba ka yonent bi yëgee laaj lii ngeen yor lan la, ñu ne ko tawreetu Musaa, tawreetu Musaa kanam ga di jër-jëri. Keroog yonent bi mer na lool sallallahu alayhi wa sallam, ca nañ ko waxe, mu ne leen ndax li ma leen indil jële leen seen boroom daf leen doy lu yéen. Keroog li gën ne Muusaa bi téere bi wàcc woon ci moom, bu ma jamonoon teeg moom dara du yomb si moom lu dul mu topp ma doon sama taalube. Dégg ngeen loolu? Ah, loolu di gis nañ ko fii ci gàttal. Kon nag laay Mamadu, ku toll ni Musaa ngay ittewoo mbiram, yonent bi ñëw ne la kii ngay ittewoo mbiram, waxuma leen yéen ñii de, mais moom si boppam, moom mii ngeen ne ci moom lañ wàccee téere bii ngeen yor nii di ci waxtaan ak di ko yéem, mbiri Musaa ngeen di ko yéem. Mu ne man mii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ma bokkeeg moom jamono manul doon lu sama taalibe. Mu ne dara du yomb ci moom nag, amul lu muy tànn du doon lu dul sama taalube, maanaam du woote sax yonent keroog, du fa nangoo taxaw naan ab yonent laa wala déet. Kon gaa ñi sos yu bari yi, fente yu bari yi, seetaan ci télé ba nga ëndil ñu lu tax diine du fo. Yonent bi kenn du ko corriger sallallahu alayhi wa sallam, ab yonent kenn du ko corriger. Da nga fàtte indi nangam maa koy indi, kon nit ñi ñoo koy indi. Déedéet, loolu du diine, dañ la koy delloo, te buñ la ko delloo da nga koy gàddu dem layoo ji ko sa tribunal suñu borom. Yonent bi toog nga toog. Kon Yàlla nee ne dinaa taxawal yonente yi, laaj leen ñii ngeen doon oo lan lañ leen wuyoo, ñu wane liñ leen wuyoo, ñu ne ah diwu mii kat yokk na ci lii, diwu lii la la uyoo, diwu lii la uyoo, diw li nga indi woon yokk na ci lii ak lii ak lii, ñu ne wërant nañ ko ko delloowaat mu dem layoo ji ka. Kon laay Mamadu, Yàlla dina laaj yonente yi, dina laaj ñañu doon woo, ku ci ne dina la laaj. Dina laaj yonente yi lan leen lañ uyoo, waaye ñi ñu doon woote, ñi ñu doon woo dina leen wax lu ngeen uyoo yonente yooyu. Bu boobaa boo ko uyoo ay bidaa, yaakaar naa ne keroog, ah léegi nag yaakaar naa ne ku la gën a ëpp fanatisme moo gën a gëm. Noonu lañ koy saa yu ne nga indi sañu bees, dajale say mbooloo di def lu la neex, defe ne yaa ngi ci dara. Déedéet, ni beem kilifa diine di diine kilifteef la laaj. Loolaa def na nga laaj te jéem a roy ñu jiitu woon te aw soonu Mamadu wala déet. Laay sikkar leen tuuti ñu dugg ci borom guddi gi alayhi salaatu wassalaam. Te nag ngeen xam ne nag guddig zikrulaay ak salaatu ala nabi la ñu ne.
Anu si leen.
Waaw, ngeen bàyyi xel loolu. Dañu ubbee tawxiid boobu ngir mën a dugg ci guddi gi, ndeem suñu borom dinañu may dara ci guddi googu. Bismillah.
Wa aywa Iba, bismillah.
Ala lay